Universel Vision.
V Universel Vision.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Saa su ne ñu amaa mbégte ak yéen di ànd ak yéen seen émission Biiru Néegu Sëy. Tey jii nag ñu fas yéene ànd ak suñu naataango yi ma toogal ci plateau bi, ñu fas yéene waxtaan thème bu ama am ak solo. Tey jii nag bu ñu ñëwee di waxtaan thème bu am solo, ñaan ko tongoo. Tongoo lu mu ëmb bari na lool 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 lool, dina jur nag, dina jural nit ki lu ne, loraangeeg rëccoog lu ne, façon loo xalaat rek ci biir rëccu doomu aadama, tongoo mun na koo jural. Tey nag ma ñëwaat ànd ak sama naataango yi ma toog, ñu kii féete sama caam, ñaa ko madame Ba Awa Ndiaye, feggoo ci Moussa, ñu fas yéene waxtaan ak yéen suñu bopp lañ ko tàmbalee ak yéen ñii ñuy jàkkaarloo di ñu seetaan. Maa ngi nuyu madame Ba di ko dalal sama plateau bi. Madame Ba, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di kontaan dalal bi la dalal fii. Nuyoo la bokk internet yi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu ñëpp, ku nekk rek fekk naa fa nga toog, jox la sama loxoy xol.
Gannaaw ba mu joxee nuyoo ba pare, ñu ngi dellu rek di ba tourné fii jàkkaarloo sama góor, sama seddoo, ñu naan ko Moussa, mu fas yéene ànd ak ñun ci biir émission bi.
Maymu Al Amin, ñu ngi amaat mbégte ak contentement tey teewaat fii tey ci sa plateau. Ñu fas yéene waxtaanee thème bu am solo comme ni nga ko waxee ci sa début, di wax ni tey rek, tey daal dara du yomb daal.
Tey dara du yomb.
Dara du yomb.
Daa mel na nga engagé de.
Non, tey moom dara du yomb, incha
Madame Ba, ba yaa ngi koy waay.
Yàgg na, bàyyi naa bu yàgg.
Kon neex na ba noppi.
Macha Allah, ñu bàyyi la kàddu.
Bu ko defee rek ñu gën a jaajëfal suñu mbokk yi rek, di am mbégte ba di kontaan bu baax ma sama maquilleuse bi, naan ko soxna Zeyna Saliou, di ko jaajëfal bu baax a baax. Su ma jógee ci moom rek damay daagu nànk ci Madame Ba, ndax lu tax ma njëkkee ci moom, su ma ne Madame Ba rek wax jeex na, war ngaa xam li fa ne.
Yàgg na.
Madame Ba, xeetu tongoo lu mu mun a jural nit ki?
Waaw, xeetu tongoo moom, xam nga tongoo baaxul. Tongoo mën na laa indi lu ne. Te kuy sëy ku ne waroo di provoquer ay tongo, loolu danga ko war a daw. Ndaxte lu ne lay jur. Comme li nga wax sànq rek, mën naa jur réccu, mën naa jur sëy bu tas, mën naa indi mbañeel, mën naa lu ne mën na cee nekk.
Dëgg la.
Ba tax booy sëy dangay moytu tongoo. Tongoo baaxul. Ndax kon ka yow yaa jógee, yow la ñu muur nga ñëw sëy, yaa war a oyof. Ndax jigéen dañ danga war a oyof ni daal.
Madame Ba, sànq sa biir wax ma dégg ngeen ne provoqué. Provoqué, ku góor ki moo ko war a moytu wala ku jigéen ki?
Ñoom ñaar ñëpp ko war a moytu.
Ñoom ñaar ñëpp ko war a moytu.
Ñoom ñaar ñëpp ko war a moytu, ndax néegu sëy du kenn rek, ñaar la.
Ñaar la. Moussa.
Waaw, comme ni nga ko waxee Maymu Al Amina, ñu ko war a waxtaanee tongo. Dégg nañ kàddu yi nga xamante ne madame Ba yëkkati na ko. Di wax ni tongo dafa nekk loo xamante ne maanaam benn mot boo xamante ne ñu ngi koy utiliser, mais gars yi xamuñu sax dayoo tongo.
Dayoo bi.
Te pour man maanaam ci biir néegu sëy, pour man tongo waru fa am. Dëgg la nag, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Te fu ñu mënti jaar mën nañ laale, mais dama jàpp ni diggante jëkkër ak jabar, diggante jëkkër ak jabar rek tongo warul am si seen biir. Parce que tey ku góor gi tey yow la ñu, maanaam yow la ñu may. Dëgg la, dañ naan jigéen muñal, mais góor tamit war na muñal soxnaam.
Wér na.
Yaa ngi dégg? Ba tax na tey jii ne ak lu mu mënti demee, bu ko soxnaam tooñee sax, war na ko mën a revenir en raison, toog waxtaan ak moom. Parce que lépp loo gis rek waxtaan la.
Waxtaan la.
Te gis nga lépp lu waxtaan am rek jàmm dafay am. Pour man daal tongo entre jëkkër ak jabar war na mën a ñàkk.
War na mën a ñàkk. Léegi madame Ba, Moussa dafa wax lu am solo ne pour jëkkër ak jabar tongo war na fa mun a ñàkk. Pourquoi yow jigéen ñu muur la nga ñëw ak góor mu mun tamit, ndax yow waroo jël sa responsabilité bi nga xamante war nga mun a muñ di daw tongo?
Waaw, war ngaa mën a jël sa responsabilité ba daw tongo, ndax xam nga tax nga war koo daw. Yow yaay sëy te yaa bëgg jur lu baax. Kon nag war ngaa mën a daw tongo.
Dëgg la.
Ndax xam nga tongo baaxul.
Dëgg la.
Mën ngaa di tongo sax ba indi ñëg ba tey, xam nga ni ñëg moom ku ne xam na ni baaxul.
Baaxul.
Boo ñëgee def loo war a def, soo paree di réccu, te fekk réccu day fekk jëf wees. Moo waral ñu war ñoo tongo, dañoo war a muñ. Te tamit suñu jëkkër itam dañoo war a comprendre. Ndax xelam matut.
surtout góor ñi, góor ñi Jàppale leen jigéen ñi ci tongoo bi.
Ndax góor jigéen xelam matut. Ñoom ñoo ñu mën a suturaal, ñoo ñu mën a dimbali. Ba ñu xam ñun tamit suñu leen jàppale ci biir côté, ñoo ñuy jàppale ci biir côté. Ndax ñoom ñun jigéen ñi tamit am nañu tuuti défaut. Ndax yow sa borom kër day wàcc, sonn, yow mu ñëw nga war koo teeru, teral ka, def ci moom loo xam ne coonaam bi yëpp da koy day deñ.
Dëgg la.
Mu ñëw nga indil ko wax joo xam ne, wala nga def loo xam ne Day tàkk sa kaw, nga yaakaar ni moom la, fekk du moom.
Dëgg la.
Ndax xel moom du doyut. Waaye yow tamit war ngaa xalaat loo xam ne sa jëkkër bu wàccee, tontu yow sax am nga loo naqar sax, war nga koo neexal ba loolu ba coonam yëpp wàcc, ngeen soog a commencé nag li ngay wax nga wax ko.
Waaw Moussa, kii dafa ñëw waxee ne ci cadre góor bu liggéey ba ñëw ak jabaram accueillir bu mu ko war a accueillir, naka la jabar war a mun a accueillir di jëkkëram, mu di moytu waxi sew tongo géej ba waxi sew mu indi tongo ay.
Te xam nga da nga laal côté bu sensible. Mooy jigéen nan la war a mën a toppatoo jëkkëram ba tey tongo tey du fa am.
Mu daw ko.
Mu daw tongo.
Lu bari sax.
Xam nga sànq maa ngi lay wax, ma ne la bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk te parfois ñu laale. Mais dafa di parfois gis nga tongo dina am benn moment boo xam ne rëy moo koy waral.
Dëgg la.
Parce que tey yow mi di jigéen nga tooñ jégalu dara nekk.
Dara new ci.
Parce que nee nañ góor sàng la te góor dañ ko war a tarbiyu.
Ci lu wér.
Te jigéen dama jàpp ne yow buñ la muuree ba yóbbu la si sa kër jëkkër, mooy yow nga tarbiyu ko, fexe jur fa lu baax. Mais dafa am phénomène boo xam ne dafa xew tey jamono ji tey gis nga mooy moo waral tongoo bi.
Muy lan? Muy lan?
Moo nekk gis nga jigéenu visuel laa leen tuddee man. Mooy ñi nga xamante ne seen temps yëpp ci WhatsApp lañ ko passé.
Déet Moussa.
Amuñu, waaw, parce que amuñu jot si seen jëkkër. Yow sa jëkkër wàcc, imagine ku xëy 5 heures du matin dem di dang-dang ngir teral, ngir mun a indi loo xamante ne moom ngeen suturloo bañ say noon ree la. Sa jëkkër wàcc dem dang-dang yi 5 heures du matin, wàcc 22 heures. Yow amoo tey loo ko defal tey loolu, tey nga ñëw séeri wàcc nga, pare nga fi, yaa ngi continuer si sa vocal.
Du yoon.
Seen association xaw ma nday dikkee yeeg yu kenn xamul, seen association, seen groupe nopp sa jëkkër yi ngeen amul sens. Parce que si nga jigéen mën nga sëy sëy boo xamante ne maanaam comme sëy bu njëkk bu ñuy waxee tarbiyu sa jëkkër. Comme xam nga, parce que boo xoolee sunu maam yi njëkk ya daan nañ sëy sunu maam yi te boobu tongo daanaka tànn tongo lu ñu ko daan dégg bëriwul.
Bariwut.
Te maa ngi dégg tamit ñu naan comme par exemple tongo bu amee 3 fan daanaka foofu noonu maanaam am na waaw kay maanaam foofu noonu Yàlla rëbb na te yërmande dootu fa wàcc.
Yàlla rëbb na leen daal.
Donc mooy li ma la wax rek, pour man daal entre jëkkër ak jabar war nañoo mën a waxtaan de telle sorte que maanaam même buñ tongoo nañ benn fan, 2 fan, mais bu mu dépassé 3 jours. Waaw, man de loolu laa moom si.
Moussa, ñëw nga fa am solo, maanaam comme maanaam couple nay waxtaan.
Nañuy waxtaan.
Nañuy waxtaan saa su nekk.
Communication, merci beaucoup.
Ndax loo bëgg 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 sa waay, xam ko da koo dàq fuuf.
Dëgg la.
Te pour man nit ki da ngaa war a xam sa waay. Loolu dina la muccal ci lu bari bari bari. Bu ñu waxee tongoo nag dafa am lu mu ëmb lu bari bari. Ndax mbokk tas na. Ndax te tey yow lu ngay xeeb rek mun na la yàqal lu bari ëllëg. Mun na la yàqal lu baree bari. Ndax tey Yàlla dogalee ngay sëy, ki ngay sëyee sa mbokk la. Ngeen jote lu ndaw, yow jigéen nga rëy bañ a dellu ginnaaw, ngeen ne moo ma tooñ, du ma ko baalu àq wala du ma ko baal, loolu dama koy seetaan. Yaa ngi lor sa bopp yow jigéen, ndax dina pousser sa jëkkër li nga xamante loolu dina ko def ëllëg, fekk du ko gën a fekk yu après rëccu si yow lay këpp. Surtout ñuy sëy nañu bàyyi xel bu baax a baax nu ñuy comporter ak seeni borom kër. Awa Ndiaye, ndax jigéen war na mun a tongoo jëkkëram 2 fan, 3 fan, jàpp ay semaine ba ci weer ba ci lu ko lor ko ci fekk?
Déedéet, tongoo sax waru sax am benn bis bay am 2 fan ak 3. Kon nu ko Moussa waxee rek, gis nga yenn ko taxandéem dañuy déggoo. Yéen ñaar yéenay sëy. Kon nag da ngeen a war a déggoo, te sëy boo bëgg mu neex da ngeen a war a déggoo ba ñu làmmiñ ñoo dëkk. Waaye mënta ñàkk xuloo.
Mënta ñàkk.
Waaye boo leen xuloo ba pare mën ngeen a jubóo. Li gën a bon nag muy xuloo ba pare toog ci mbedd bi ak koo dayanteel wax ko. Xuloo couple doy na ci néeg, soo leen toogee ngeen waxtaan ko bu jeex, ndax ba ñu làmmiñ dëkk far force la.
Mais yéen Yéen loolee seen problème, parce que yéen lépp loo leen def seen biir néegu sëy, boo leen xëyee dem toog ko ci baawu
Mënta ñàkk.
Dem toogaale ko ci mbedd jigéen ñi léegi damay naan sax ñun léegi amatuñ sutura.
dem toog ko ci baawu parce que yéen loolu mooy seen problème. Yéen jigéen ñi sëy, yéen loolu mooy seen problème.
Loolu.
Te yéen lépp loo leen defal seen jëkkër, après boo leen génnee da ngeen koy ndamoo, ngeen jàpp ne loolu mooy àdduna, te loolu du yoon. Ndax jigéen buy sëy dafa war a am gàtt tànk gàtt làmmiñ. Mais yéen fu leen fekk yéen ngi si association yi, si tontine yi, li ngeen suba ba ngoon li ngeen wax mooy lan?
Dëgg la.
Li ngeen defal seen jëkkër. Te dafa am yoo xamante ne vie privée néeg la, foofu la war a yam.
Dëgg la.
Foofu la war a yam.
Lu wér, lu wér, Moussa indi na lu am solo
Moussa, li nga wax dëgg la. Li nga wax dëgg la, ndax sëy bañ nee guddi lii taxoon, suturaa taxoon.
Dëgg la.
Nit ki la muy def ca biir néegam, sa biir néegam la war a yem, warta génn sax si ëtt bi.
Dëgg la.
Loolu sunu dëgg la, sunu fët la. War ñoo génn ci biti di ko wax.
Foofu moom Awa Ndiaye ñaax si sa mbokku jigéen ñi bu baax a baax.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Bu baax.
Moom looy def sa biir néegu sëy wutiwut ci biti dara bay dem ci ay àndandoo wala ci lii.
Dëgg la.
Ndaxte ndax loolu sax mooy indi ay bu doon man la.
Bu doon man la.
Te bu doon moom la du ko def.
Du ko def.
Loolu moo koy indi.
Dëgg la.
La ngay def sa biir néegu sëy na yem sa biir néeg yaag sa jëkkër. Mooy tongo ma wax rek, gis nga tey ci soo amee sama jëkkër problème, tongo mu génn ci biti Ñu di ma xelal. Kii mën na maa xelal bu baax, ndax xam nga noonu doo ko xam.
Déedéet.
Mën ngaa seeg sa noonu mu xelal lu bon nga ñëw def ko koy rékki di la ca fekk. Xam nga ni loolu baaxul.
Baax.
Moo tax tongoo baaxul. Nañuy jàppale suñu jëkkër yi, di leen suturaal, téye leen bu baax, ndax ñooy suñu borom kër te ñoo ñu fi indi.
Ci lu wér.
Ku bëgg nag sa sëy yàgg, bul am xarit, bul am àndandoo. Na sa jëkkër nekk sa xarit, nekk sa àndandoo. Te li ngay wax tamit na nga ko wax ci biir néeg bi. Tongoo moom mënta ñàkk, waaye boo leen paree na jeex.
Na jeex.
Mais seen slogan boobu il faut ngeen arrêté ko benn instant, parce que boo ne képp kuy sëy il faut sa jëkkër doon sa xarit, sa jëkkër doon sa àndandoo. Yéen ñëpp, bépp jigéen boo laaj loolu la lay wax, alors que au fond d'elle moom loolu nekkul ci moom. Parce que yéen mooy li ma la wax rek à chaque fois, yéen fu mu toll nii yéen la mooy seen àndandoo, WhatsApp mooy seen àndandoo. Parce que saa su ñu xëyee li ngeen def suba bu ngoon yéen a ngi koy wili pande ci WhatsApp bi. Temps yii passé déggoon nañ fi benn xale bu jigéen bi nga xamante ne da doon sëy, vidéo maanaam vidéo bu ñu doon sëy jëkkëram la jël tas ko ci statut yi.
Publier ko, publier ko, ñoom ñooy weer seen bopp, ñun jigéen ñi ñoom ñooy def yooyu.
Waaw waa kay kon xam nga tey te en plus jigéen mënul dëkk chaque fois ci tooñ. Bu ko defee ñu naan ay góor waru tongo jigéen, parce que yéen mënoo leen dëkk à chaque fois ci tooñ, loolu mënta nekk, c'est impossible.
Mais Moussa, il faut na ngeen di muñal jigéen ñi nag.
Mais muñal muñal à un point boo xamante ne yow tamit mooy loolu.
Parce que Moussa, da leen muñal jigéen ñi, parce que yéen jigéen ñi mënuñu koo muur mu ñëw ngeen ne du ngeen ko muñal. Lan moo tax ñu naan muur?
Jigéen buy dëkk ci biti chaque jour moo koy muñal.
Il faut nga teg ko si yoon.
Teg ko ci yoon, xam nga ban jigéen ngay teg ci yoon? Jigéen boo xamante neex naa waxal, jigéen bu neex a dégg. Mais jigéen dafa am si jigéen ño daf surtout jigéenu pondeuse yi, ku ci takk jigéenu pondeuse yi duñ la déggal, parce que yoruñu xel, yoruñu xel, duñu xalaat.
Mais yar moo demee noonu. Bul taxi déet Moussa. Mais mottali, ana mottali Moussa?
Mottali mooy li ma la wax sànq, nee naa la booy mottali da ngay mottale koo xamante ne mu ngi xelam, mais ku amul xel doo ko mottali, ku am xel la ñuy mottali.
Kon yéen loolu moo tax yéen Moussa, bu ngeen nekkee jigéen, bu ngeen naan dëgër na boppam, mel na ne da ngeen xëy dem takki jabar mu comme faj mer la may jox man.
Ah mais du faj mer, parce que tey mënoo takk jigéen.
Aha kay. May ma, parce que des fois nit dina xëy dem uti ji nga xam ne parewul pour def ko jamono jooju.
Awa Ndiaye xam na li may wax. Comme par exemple tey jii nii yow tey mënoo takk jigéen, yaa ngi dégg, ak lépp li nga xamante ne wareefu jigéen la, mais du benn boo xamante ne jigéen moo la ko. Góor bànneex la bëgg, góor xale la, lu ñuy wax naan góor bébé la, dafa soxla ko ko aayoo nee ne tey jii yow ku bëgg a moom sa jëkkër tey boo toppatoowee sa jëkkër comme il faut, tey jii sa jëkkër amul keneen ku muy dem xooli ci biti.
Mbaa doy liggéey.
Doy, gis nga doylu boobu naan doylu boobu, parce que matoo leen li ngeen doon, matoo boo leen matoo li ngeen, boo leen matoo
Wóolu ma leen de. Yéen ñii wóolu ma leen de. Bilaay.
Gis nga góor moom bul sonn, góor bul sonn.
li ngeen doon, matoo leen li ngeen doon.
Dëgg la nag, ñun jigéen ñi moom dañoo gàtt xel, waaye yéen ñu war a mottali, ndax suñu matoon duñ ñu mun ñi ñëw seeni kër.
Dëgg la. Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Dëgg la, ñun dañuy tooñ, waaye yéen tamit des fois da ngeen di tooñ, des fois da ngeen di tooñ.
Tooñ si naka?
Tooñ si naka? Yéen da ngeen ñëw, am nañ dañuy ñëw ngeen indaale seen mer ca àll ba, wala ngeen woo seen gel ca àll ba, mu naqaral seen xol, ngeen ñëw ci kër gi bëgg ñu ko sippi te suñu yoon nekku ci ñun.
Surtout surtout yéen góor
Mais foofu
Bu ñu neexalee nag
ñi yéen seen mbir dem
mais foofu
saa ngeen dem wax
na.
ana devoir jabar, foofu ana devoir jabar, foofu ana devoir jabar, ana devoir jabar.
ñun lañu sot. Waa defal defal, waaye boo xoolee ñun ñu leen defal, yéen ba xool ñu leen defal, di ngeen ñëw attaqué suñu xol.
Waaw kon jeex na, kon jeex na. Yow sa jëkkër tey ak nu mu mënti ñëwee war nga mën a xam ban situation tey nga koy accueillir.
Moo tax
Mais yow sa jëkkër day ñëw, ñëwagul sax nga jàlloo ko facture courant tey, kooku nag bu meroon ci àll bi day gën a mer, day gën a mer. Il faut ñu éviter yenn yi.
déet, buy ñëwee, boo ñëwee duñ la jëla xox ci lu ko dinañ waxtaan ak yow, waaye da nga jël sa mel sa àll ba ñëw sippi ñu ko.
Ñëw sipp leen ko.
Donte ñun ñu ngi bëgg lu neex, dem xoolal ñëw taajal ko añ, def indi ndox, def lépp.
Aw yaa di seen génération bi, loolu du seen
Su
Dëgg la de.
génération bi,
ñëwee ngeen boo xoolee fële lekkuma, wax ñu wax ju bon yoo xam suñu xol day jeex. Yenn saa yi ñu daal di fippu nag, ndax yenn saa suñu xol jeex ñu daal di fippu,
c'est parce
Ah, góor ñi nag
waaye yenn saa yi
waa kay wax nga ko, yenn saa yi ngeen fipp, ana jigéen a fipp ci kanamu jëkkër nga ne da ngaa bëgg a jur lu baax,
jàppale leen jigéen ñi.
ah ba yëg jur ba yëg jur.
da ngaa bëgg a jur lu baax nga ne da ngay fipp sa kaw jëkkër.
Yenn saa yi sa xol day jeex, ndax yenn saa yi da nga koy moytu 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 ba sonn.
Non aw sa xol lu mu mënti jeex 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 war nga ko mën a tenir.
Booy juddu fippu sax doo ko tay, booy juddu fippu yow doo ko sax doo ko tay. Moo tax yéen si yéen boppam ñun da ngeen ñoo war a comprendre, ñun tamit dañ leen war a comprendre, ndax néegu sëy lañu wax, ñun ñaar ñëpp war a comprendre, jàppalante ak yërmande, surtout yërmande sax nag, surtout yërmande.
Jàppalante la ak yërmande ak diisoo.
Gis nga sëy bu amul yërmande du dem, sëy dafa war a am yërmande, dafa war a am yërmande, am diisoo.
Dëgg la.
Gis nga ñaar ñuy lii du ñu mës a xuloo, ñaar ñuy waxtaan chaque jour du ñu mës a xuloo, ndax bu boobaa ñoom ñaar dañuy xam ku nekk sa morom li ngay bañ. Waaye am na góor ñoo xam ne wallaay duñ toog bay waxtaan ak seeni jabar, dañuy wàcc ñëw sangu dem, balaa ñoo ñëw minuit jot wala 22 heures ñëw.
Dëgg la.
Suñ jotee bu ñëwee saa ñu sax ñu tëdd dañuy toog ci télé yi di seetaan. Yow sa xol bi bu ñëwee bëgg laa rek, damaa sonn nag, damaa demoon fii ak téléphone bi def nii.
Gis nga mooy li ma wax, c'est-à-dire gis nga compréhension moom wax na ko sànq, nee na góor ak jigéen dañoo war a mën a comprendre te seen biir. Yaa ngi dégg, maanaam fépp foo gis rek waxtaan mooy li ma wax. Gis nga confiance moo nekk relation base yëpp. Mais ñoom tey xale jigéen dañ nañ kumba boo xamante ne tey jii mën na teg sa téléphone sax ñuy jéem a maanaam yërlu di xool lan moo nekk ci biir téléphone bi. Te dafa am yoo xamante ne man d'accord man ñu naan comme par exemple biir relation nëbbante waru fa am, mais dafa am yoo xam c'est privé.
Waaw.
Dañu ne non, c'est man am na foo xam ne moom je ne suis pas d'accord.
C'est privé comme lan, Moussa? Loolu damaa bëgg nga tojal ma yax bi. C'est privé comme.
Mayuma benn jigéen muy vérifier sama téléphone. Loolu mayuma ko benn jigéen.
Moussa, yow mii.
Non, non, nay leer rek, nay leer rek.
Waaw, yow Moussa, nitu yow xanaa lu bon nag la ñuy nëbb, lu baax kenn du ko nëbb.
Mais dafa am yoo xamante ne gis nga vie privée nit ki la.
Ah Moussa, yow mii jar ngaa lijjanti de.
Kenn amu ci yoon. Parce que ku nekk tey am na loo xamante ne yaa ngi koy nëbb si sa biir, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la, yaa ngi koy nëbb te bëggoo kenn xam ko.
Déedéet, pour man déedéet.
Ah mais tamit nag nañu waxante dëgg.
Lu bon lu déedéet Moussa, kon loolu baaxul, loolu baaxul. Yow ñaar ñoo xam ne da ngeen a ànd ni da ngeen di sëy te Yàlla tax, waru leen a nëbbante.
Ah, sëy na complicité la nag, Moussa.
Mais complicité, mais complicité ba yegg ci yenn point yi.
Naa waru woon nëbbante.
Non, dafa am yoo xamante ne tamit xel koy mottali.
Déedéet, sëy laa amul nëbbante moom, sëy amul nëbbante. Da ngay wax li nekk si yow, mu wax li nekk si moom. Ngeen ko sa téléphone, soo neexee génn bàyyi ko fa, soo neexee mu jël sa téléphone di xool lu si nekk.
Yow tey may nga accès sa yow may nga accès si sa jëkkër si sa téléphone yow.
Waaye nañu nëbb ko. Ba nekk bien sûr damay jël sama téléphone teg ko wala ma jël ko ñoom mu jël di seetaan wala
Yéen li ngeen wax noonu si seen gémmiñ la yam, mais yeggul si seen xol.
laay la. Man sama téléphone amul lu ma ci nëbb sama jëkkër ak samay morom sax. Lu baax daal kenn du ko nëbb, lu baax dañ naan ko fàng, ñëpp di ko gis. Looy nëbb diggante jëkkër yow am na nëbboo, amul nëbboo, amul nëbboo.
Surtout nag loolu nag jar na lijjanti nag. Ba tey ñu ngi ànd ak yéen seen émission biir néegu sëy, moom ànd seeg sama ñaari kàngam yi, mayante wuñ dara de. Mais ba tey nag góor ñi, Moussa, ci yow laay ñëw. Góor ñi dañuy bàyyi xel jigéen ñi, jege seeni jabar. Parce que su ma fàttali ko jamono yële ci ginnaaw, jamono couvre-feu ba mu amee, da nga gis ay jigéen ñu ne ñoom seen doom gëj nañoo gis seen jëkkër yi. Ça veut dire que ñoom jegewuñ seen jëkkër. Xam nga loolu rek, boo dajee jigéen bu gàtt xel tuuti rek, xelam tuuti rek, danaan sama jëkkër ci mbedd bi la dëkk. Ku jigéen mën na ñëpp mer di am tudd xol boo xam ne yow góor yi, yow jëkkëram mi ko jege ñàkk jege du ko ñàkk jege rek mun na doon góom ci moom. Surtout nga waxal ak sa mbokku góor yi yow foofu, yow Moussa.
Waaw, man nag foofu nag dinaa taxaw tuuti quoi, parce que dafa am loo xamante ne man dama jàpp ni maanaam góor ak jigéen ñoom ñaar bu ñu xasee ba sekk relation foofu noonu, maanaam war nañ mën a dawal benn compréhension boo xamante ne tey dëgg la, yow góor am nga tey de lundi ba samedi yaa ngi liggéey di xëy di dang tey, mais dimanche ne serait-ce que nga toog nga waxtaan ak sa jabar, nga xam exactement maanaam lan moo ko neex ak lan moo ko nakari, maanaam nga lëmbatu xool exactement maanaam ci yan situation la toll, parce que loolu day gën a yokk cofeelu mbëggeel.
Dëgg la, surtout
Mais gis nga relation bu amul waxtaan, xam fa lay mujjee? Si nax saa lay mujjee, parce que tey ku nekk mooy indi tongo.
mooy indi tongo yi, moo waral thème bi tey.
Waaw, moo nekk raison tongo. Te gis nga tongo dafa lëmb conséquences yu néfaste, conséquences yi nga xamante ne tey jii nii moo waral tey jigéen tey dina dem ba à un point boo xamante ne dina yegg un point mort. Tey moo waral mu soode jëkkëram. Ñaata yoon lañ ko fi dégg?
Bari na, bari na, bari na,
Ñaata yoon lañ fi dégg jigéen ñu dagg waaye seen waaye Yàlla jëkkër?
bari na, bari na.
Ñaata yoon lañ fi dégg jigéen yoo xam ne dañoo xaru ndax la?
Lu waaw Moussa, loolu ko waral?
Mooy li ma la wax sànq, dafa am si ñoo xamante ne maanaam comme ni ñu waxee jigéen seen xel dafa gàtt, dafa am si góor ñoo xamante ne dañoo gàtt xel.
Dëgg la, ci lu wér yaa ngi soog a ñëw nag.
Dafa am si góor ñoo xamante ne dañoo gàtt xel, parce que tamit duñ naan nit duñ la may pépp nga jël pépé.
Nga jël
Yaa ngi dégg? Mais à chaque fois rek lépp loo gis rek waxtaan la.
waxtaan la.
Waxtaan la. Parfois nag jigéen dina gën a maanaam dina gën a moom jëkkëram, bu ko defee mu toog di ko rek nii.
Day am.
Comme góor tamit dina gën a moom jabaram, bu ko defee mooy lépp rek ci waxtaan la tënku.
Surtout Yàlla bu ñu yemu.
Te buñ duggee ci conséquences yi, mooy li ma la wax sànq.
Aha,
Te conséquence da doon conséquences yoo xamante ne day dem ba day répéter si doom yi, day dem ba benn instant après lan lay jur?
dëgg la.
Benn divorce boo xamante ne tey jii nii ku góor ki dem na, ku jigéen ki dem na.
Te du la arrangé, du ko arrangé moom mii dem.
Du arrangé ku jigéen ki, parce que tey mun ngeen partager lépp, mais doom mënoo leen ko partager.
Déedéet, déedéet.
Amul kañ xaaj doom amul. Donc man dama jàpp ni gis nga tey jii nii lépp lu ñu mënti def rek war nañ mën a sóor njaboot bi, war nañ si mën a sóor njaboot bi, parce que tongo bi tey dem na tey ba tas.
Surtout, surtout,
Tey am na mbokk yu bëri tey tongo moo ko tas,
surtout, surtout sëy famille.
tongo moo ko tas.
Sëy ba tas, mbokk ga tas, ku ne xëcc sa doom teg sa wet.
Jeex na, mooy li ma wax sànq.
Wax yi di am tragué di dem ak ñëw.
Jeex na, jeex na, jeex nañ.
Nuñ bàyyi xel loolu daal, surtout ndax sëy Yàllaa ko santaane.
Surtout loolu daal nañ ci gën a bàyyi xel.
Surtout Awa Ndiaye, madame Ba, damay ñëwaat ci yow de. Yow nag sa sant bi rek moo ma xaw a jaaxal. Sant monsieur daal moo ma xaw a jaaxal.
Neex la def nag, naa ko di neex la def.
Ah, naqari kay la def. Awa Ndiaye, man su ma ñëwaatee ak li Moussa wax yëpp, yow maanaam ñii waaye di dencante ci biir néegu sëy, naka la ñu war a mun a moytoo ba tomboo bi di war a am seen diggante? Parce que des fois mun na nekk ci ku jigéen ki, des fois mun na nekk ci ku góor ki, mais à chaque fois rek ci jigéen dañ koy sottiwaat.
Waa si jigéen lañ koy sottiwaat, ndax soo déggee dañ naan jigéen comme ça li Moussa mi wax léegi, yéen yéenay sa yéenay jur lu ko baax, lu baax ñoo bëgg a jur lu baax, moo tax chaque jour ñun lañ koy wax, ñun ñooy muñ. Waaye tongo su fekkee yow bëggoo ko muy am sa diggante sa borom kër, da ngeen di déggoo, da ngeen di déggoo.
Dëgg la.
Looy def na nga ko d'accord ak moom, moom tamit li muy def na nga ko d'accord ak moom. Comme Moussa li mu wax léegi naan ay sa téléphone nga teg ko def lii def laa. Xam nga ñun jigéen tamit dañoo fiir, suñu gisee ngay woote di dem Làkkatu fee wala sa téléphone di sonné nga xool bàyyi noonu, xam nga suñu xol day laaj.
Waaw, dëgg la. Ndax lan?
Dañoo fiir ak bëgg gi.
Ak bëgg gi rek. Eh waay, def leen naa ko waay.
Tax wala dañoo bëgg moom.
Waaw, mooy li may wax, amoo leen confiance ci kenn, yéen kay moom dem leen rek.
De am nañ confiance Moussa.
Amoo leen, non, amoo leen confiance.
Waaw, def leen naa ko.
Déedéet, am nañ confiance.
Walaay manque de confiance la, manque de
Confiance ëpp baaxul.
Moussa.
confiance rek la.
Confiance ëpp Moussa baaxul.
Moussa, yaa ngi tooñ de.
Baaxul, confiance ëpp baaxul. Fii da ngay gis nit ki am ci moom confiance ba mu lor ko nag far mu toog di xool.
Déedéet.
Moo tax duñu mës a am ci yéen confiance.
Waaye sax Moussa, yooyu la ñuy def.
Waaw, moom la ñuy def. Waaw, dañ leen di may confiance mu ëpp ñu bàyyi leen. Léegi nag tongoo boobu mooy danga koy bàyyi.
Man de may ma benn jigéen bi lëmbatu sama téléphone man.
Moussa, nañ la sa téléphone te doo wax.
Walaay sama invité bi daal de doy na waar.
Léegi sa téléphone nañ ko lañ te doo wax, dangay noppi yow.
Ay mbiram jar naa di jéggi de.
Toogal foofu rek doo wax.
Ayca madame Ba, ñëw yow la ñuy déglu.
Bu boobaa nag da ngeen di toog waxtaan. Bu li tongoo amee da ngeen toog waxtaan yéen ñaar, keneen bu mu bokk, ngeen wax ku nekk li la metti. Buñ ko waxee ku ne li la metti nga wax, ndax tamit yenn saa da ngay wax la metti ba pare te doo ci jëlee ndam.
Waaw, loolu am na surtout dafa am góor yi am xalal Moussa.
Ndaxte yenn saa da ngay wax la metti ba pare te doo ci jëlee ndam, ñu dañoo am xanaa ñu gën a yëngu sa kaw sax ndax la nga doon bañ sax doo la nga doon bëgg sax doo ko ci am.
Doo ko ci am.
Waaye bu boobaa tamit nga muñ rek, xam ne yaay sëy tax yaa bëgg lu baax, ndax ku bëgg doom ju baax da ngay muñ.
Wante Awa Ndiaye, pour man foofu est-ce que du ma delluwaat ci jigéen ñi tuuti, ndax lu ñu faral di wax naan néegu sëy dafa xat trop trop, am na heure waxtaan, am na heure wax du heure waxtaan, ndax parce que suñ mbokku góor ñi sax dañu koy xas, dañu ñaan jigéen ñi dañoo bëgg coow guddi, ndax jigéen ñi war na mun a xam heure bu mu war a waxtaane boroom këram ak heure bu mu war a waxtaan, ndax des fois da ngay ñëw di waxtaan sa jëkkër ci heure bi nga xam ne xamoo moom lu nekk ci xol ak ba mu xëyee ba ñëw ci kër gi lan la indaale. Xam nga xëy na liggéey ñëw nga dalal ko, am yaa xam noo ko doon accueillir daal, xamoo nu muy wàccaale, mu ñëw ne da ngay bëgg a waxtaan, est-ce que foofu mën na ko jural lu ne comme li nga wax léegi. Des fois jigéen ñi dañuy ñëw bëgg di waxtaan pour ut solution, mais duñ ko jëlee ndam.
Li ci jëlee mooy li ma la wax sànq rek. Xam nga bëgguñu coow guddi, waaye guddi gi mooy sutura, ndax bëccëg gi mën ngay wax te xam nga ni moos mën ngay wax nit ñi di dugg sa néeg di dégg, wala ñi nga dendal néeg di dégg. Mën ngaa bàyyi ba guddi, te bu ñëwee xam nga nit du ñëw rek nga attaqué naa dangay waxtaan ak moom, boobaa solution du am, danga koy dalal, defal ko li nga ko war a defal yépp ba guddi ba nga yëg sa néeg te yéen ñaar kese ngeen toog waxtaan, ku nekk wax li lay metti sa morom. Donc moom sax li nga koy waxtaan yow xol bu tàng nga ci jëlee, waaye na nga wax rek, naa ko na nga wax rek, ndax xam naa moom neexal leen yombul, waaye force ñu leen di jéem a neexal ndax moom moo ñu war.
Li ngeen war a wax yëpp da ngeen ko koy vocal. Yéen sax léegi boo leen ñaan divorce da nga naan vocal moo ko.
Vocal ma ko, vocal ma ko, nan la ñuy laajee vocal, nan la ñuy waxtaanee di laaj vocal, wante bàyyi ba nga egg si kër lu ñuy vocal may doo ñibbisi, day ñibbisi ñuy vocal, dañuy xaar ba nga ñëw ñu wax la liñ lay wax, bàyyi la ba nga ñëw ñu dalal la, toogal la, waxtaanal la ba mu neex ba nga yaakaar ne dara xew, ñu soog laa wax nag li nga def yëpp.
Waaw, mu ngoog, seen lépp vocal la. Moom yéen seen waa lépp vocal la laa la wax, seen lépp vocal la. Awa Ndiaye, Awa Ndiaye, Sénégal lañ nekk, nekkuñu beneen dëkk, Sénégal lañ nekk, Sénégal lañ nekk.
Sénégal lañ nekk, fi lañ nekk kay. Yow jigéeni Sénégal dafa am fenn, jigéeni Sénégal amuñu fenn sëy, Sénégal dañ la fekk baax, jigéeni Sénégal doo ngay sëy.
Mooy yéen jigéen Sénégal, yéen moom bàyyi ma man jigéen Sénégal. Man Sénégal divorce yu bëri Sénégal rek la fekk baax. Yeneen dëkk boo demee ñu ngi sëy te xoolal dara doxul seen diggante, mais yéen fii sëy bu ñu takk leen mu tas maar bon bëri na fi, sëy bu ñu takk leen mu tas maar bi.
Sénégal rek ñooy sëy nag, tas ma waa da ngeen yéen a koy tas nag, yéen a koy tas ndax yéenay wax loo xam ne mënta nekk, ngeen dig ñu loo xam ne amu leen ko, lu leen ngeen wax ñu ko ba ñu ñëw ngeen nag indil ñu loo xam ne dañuy da toog di réccu, waaye nañu muñ rek ndax xëy nañ ba am.
Moo boobu ngeen di bàyyi moo boobu, gis nga képp ku génn ak sa waay xam nga bu baax sa waay mooy kan, xam nga parce que tamit jigéen kenn
Moussa,
Laa yéen góor ñi nga xam da
doful, kenn
yéen góor ñi da ngeen a lëndëm
ngeen a lëndëm ba bëgg a dee,
doful,
de, yéen da ngeen a lëndëm
yéen góor
kenn doful,
de,
ñi nee na ngeen a lëndëm
kenn doful.
da ngeen a lëndëm.
rek, yéen ngeen a mën a xam, yéen a ngeen a mën a xam.
Bon yow may leen ma xoolal, gis nga moo yooyu ngeen di bàyyi, moo yooyu ngeen bàyyi, yéen da ngeen jàpp ne góor ñi, yéen góor ñi ay dof leen, yéen loolu ngeen foog.
Day laa mënuñu leen a xam ne da ngeen a lëndëm. La doofu leen dina jàpp leen, da ngeen a muus bay bëgg a dee.
Waaw, parce que da ngeen matérialiste moo tax ñu loolu yëpp.
Naa ko da ngeen a muus bay bëgg a dee, yéen ñi fekk ñun ñu ñëw, ngeen ñëw bëgg ñu wan ñu loo xam ne nekkul si yow, nëbbal ñi sa jikko.
Waaw, yeggali, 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 yeggali.
Tax naa nee nañ jikko du gane. Boo nee salaamaaleykum mu mun la duggal ba maa ngi lay xaar ci buntu bi, nga yàgg mun la génn baa ma dugg.
Maa ngi ñëw.
Moo tax bu ñu ñëwee far force ngeen wan ñu seen jikko, far force.
Góor ñëpp dee nañ ndax coow lu guddi, góor ñëpp dee nañ ndax coow guddi, fu leen fekk wejejet wejejet wejejet, yéen a raw ginaar buy sab, yéen a ko raw, yéen a ko raw.
Oui, yéen a ko bëgg, yéen a ko bëgg, yéen a bëgg weye jet. Ndax ñun suñu leen waxee bëccëg ngeen dañoo bari wax, dañuy xëy ngeen ñuy rayee ki coow, ngeen wàcc ngeen dalaloo ñu, ngeen ñuy rayee ki coow. Moo tax ñu bàyyi ba guddi ba ngeen dal, loo tax ñu bàyyi ba guddi ba ngeen dal.
Noonu la, noonu la, parce que yéen wejejet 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 seen temps yëpp bi ngeen war a wax yëpp yéen a koy vocal, dégg nga li ma la wax rek.
Dinañ wax vocal, yow xamoo vocal.
Ma ñëw tuuti ci Moussa, ci góor ñi. Moussa, ndax jaadu na tongo sa jabar ba soo wàccee bu la tànkala ndox nga utali sa ndox boobu sangu, bu la taajale lekk nga gedd lekk ga, te yow leer na yaa sa jabar tongoo ngeen, wante mu ngi jéem a def lu ko war, tax yéen ngeen may nit ki boobu jéggal.
Gis nga soxna May, góor dafa war a am fulla. Gis nga góor responsabilité bépp boo xam ne ci kër la, moom la incombe, moom la war.
Te góor bu amatul fulla ci biir kër, amatul baat ci biir kër, man xamatuma góor ba ban góor la muy benn. Góor moomul tongoo, góor moomul tongoo, góor moomul tongoo ba muy ñetti yoon. Parce que tey jii nii yow su fekkee yow mi di kilifa kër gi, tey yow yaa féewaloo sa jabar, kon njaboot ji nan la ñuy def? Waxuma laa nga yor ñaar ba ñetti jabar.
Doy na waar.
Muy benn, muy ñaar, autant pour moi. Ba ca topp mooy li ma la waxaat, gis nga góor gu nekk rek góor la. Te gis nga dama jàpp ne yow lépp lu la metti si sa jabar, war nga mën a woo nga wax, nga ne ko ah soxna si mun a la, nga ne ko tey de ni nga defee tey neexuma, su ma sañoon nga doxalee nii ak nii ak nii ak nii ak nii.
Lépp ci waxtaan gi.
Parce que jigéen toll na foo xamante, maanaam toll na foo xamante ne amaana tey boo waxee moom tey nga teg ko, nga wax ak moom ci fulla ak fayda te mu bañ a doon loo xam ne ay kebatu la, dina la dégg te boobaa dina la jëg. Mooy li ma la wax rek.
Dëgg la.
Lépp rek, lépp rek góor dafa war a am kàddu ci biir këram. Góor bu amul kàddu ci biir këram moom, góor boobu xam ban góor la. Xaw ma moom wax dëgg fa neex Yàlla.
Madame Ba, même question laa lay joxaa rek. Dafa am ci yenn jigéen ñi xam bu ñu tongul seen jëkkër, lépp luñ la war a defar rek duñ ko def.
Loolu moom du yoon, ndax boo toog ak sa jëkkër li nga war a def danga koo war a def. Su lu mënoon jigéen nag man loolu am na ñu koy def. Loolu nga am na ñoo xam bu ñu toogee sa jëkkër leneen war yëpp dañ koy teg ci suuf, dootuñ ko defati.
Dañ koy teg ci suuf. Yow nga yaakaar ne
Il faut que ñu wan ñi waa kër gi ñii kii damaa
madame Ba, nga yaakaar loolu du gàcce après su ku jigéen gi?
gàcce la.
Ndax xuloo day am, juboo day am.
Day am boo juboo moo tax.
Boo xulee ñëpp xam xuloo nga, ndax li nga waroon def yëpp sa borom kër a koy téye. Ngeen juboo nga mel ni du yow di daw safaan marwa. Loolu nga defal yow jigéen boo toogee analyse sa bopp doo xalaat ne lii gàcce la wala.
Xuloo moom gàcce la moom, ndax xuloo mënta ñàkk. Waaye yow li ngay xuloo man sax sànq ba léegi maanaam la ci biir néeg, lépp ci biir néeg lay yem.
Ci biir néeg.
Bi nga xuloowee na yem ci biir néeg, lan nga war a defal defal ko ko. Ndax du moom yow kanam du ko soog, waaye ko tëj mu xam boppam.
Mu xam ko.
Xam nga dangaa xuloo waaye liggéey li ngay liggéey moom bu xoolee xam na ni ba léegi yaa ngi jàpp mer, waaye li la war yaa ngi koy def. Jigéen ju baax noonu lay def, mën ngaa mere sa jëkkër waaye li la war sa jëkkër dee ko def chaque jour, na mat bu dara manqué, ndax ëllëgay tax lu ci manqué day feeñ ci say doom.
Daf ko mat.
Moo tax lépp nga war a matal ba mu mat.
Day feeñ.
Te góor ñi tamit bu ñu xuloowee ñun matuñu, chaque jour ñu wax leen ko. Bu ñu xuloowee bu ñu ajee te aj yéen ngeen nax ñu aj ñu, ndax yéen a ñu war a aj, yéen a suñu kilifa,
Yéen
Déggal loolu.
ndax yéen lañ am,
dañ leen di nax, yéen dañ leen di
Da ko déggal loolu
da ngeen
nax sax ngeen di
Moussa.
ñoo war a nax.
bañantu, dañ leen di nax ngeen di bañantu, dañ leen di nax,
Ay Moussa ne xale jigéen ñi waaye.
Bayantu bayantu lépp ñuy bayantu sax, ndax lépp ñuy nax.
dañ leen di nax ngeen di bañantu, dañ leen di nax ngeen di bañantu.
Yenn saa yow Moussa mën naa xuloo sama borom kër ñëw, sama borom kër xam ne man kat dama ko may, waaye lépp lu ma war rek lu mu war ci man maa koy def.
Bon,
Mën naa wàcc indi benn surprise bu baax. Bu boobaa nag ci ku ne góor ga di nga wàcc mais ba war
Déggal loolu. Mais ba war naa jeex.
yéen bu ko góor gi naroon def sax du ko def, ndax yéen da ngeen di mere seen jëkkër, fay ko si doom, jàpp doom yi, ku romb nga xët ran, ku
naa jeex.
Waaw rek.
romb nga xët, ku romb nga xët. Ah mais dañ leen waxante dëgg, dañ leen waxante
Eh sama mbokk. Eh sama mbokk jigéen bàyyi
Am
dëgg.
leen xel de sama
na ñoo xam ne moom
Di ko
góor gi ngay wax.
waaw loolu moom dëgg la moom.
fayoo, ah di ko fayoo si yaay ku góor gi.
Si njaboot gi si.
Bu rombee nga naan ko wala xaare bi nga doon sa bopp bu leer.
Déet, loolu moom jigéen ji sëy dafa war a daw loolu, loolu
Est-ce que loolu bu ko waxoon sa yaay dina la neex? Ah dañ leen waxante dëgg,
Eh
baax, loolu jigéen ji sëy dafa war a daw loolu.
dañ leen waxante dëgg.
Waaye yéen tamit góor ñi bari ngeen sikk, bari ngeen sikk.
loolu moom Moussa foofu dama cee ànd ak yow.
Ah
Ndax jigéen ñi am na bunt yi bu ñu xamee seen borom kër mere na leen rek dañuy xool fu mu gën a mettee ci ñoom ñu jaar ak fa.
jeex na, jeex na.
Jigéen ñi dañuy bàyyi xel ci loolu madame Ba.
Waaye tamit góor ñi tamit kaay buñ la meree lañ lu daaw la lu bari dem it lañ lay indil. Maa tax nga mel nii yëpp yow wala kaare maa la jëlee fee indi la fii, gis nga li ma defal, maa la xamal lii, defal la lii, tey nga ñëw xamoo sa bopp ak lu ngeen ñu yàq, lu ngeen ñu yàq.
Si si. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Dëgg bu wér nga wax.
Te yéen boo leen ñu defaroo kan moo ñuy defal?
Am na góor yoo xamante ne Moussa
Jeex na. Yéen dañ leen di jëlee ngeen di sol dàll carax, ñu indi leen ngeen di sol ay carbone, ngeen bëgg a taxaw ci digg bopp
Boo ñu defaroo kan moo ñuy defal? Yéen ñu war a defal,
loolu moo leen war.
di mereng.
moo leen war di, moo leen war di.
Loolu moo leen war Moussa.
Waaw, wareef la moo war a nag tax nag ngeen war a mën a xam seen bopp, xam seen gëdd, xam fan
Moussa dafa am góor yoo xamante
Xam nañ suñu bopp, xam fa ñuy yem, waaye yéen ci boppam yéen naqari dëkk, góor yéen na naqari dëkk.
ngeen di yem.
Nit day sonn si yéen, defa
Ay
Moussa
defa def bay bëgg a dee, teewul nag ngeen am seen caay-caay bu sew ñëw di ko chaque jour ngeen ko defal.
góor caay-caay, góor caay-caay, góor balaa baax dëggantaan day am caay-caay.
ngeen ne
Bu sa jabar xam bu baax yow fan mooy sa pop, maanaam
fay
Waaye dëgg la,
waaye yow jigéen bu
ah
caay-caay waaye ak caay-caay
nga xamee, ma wax leen ko tey, góor Sénégal yéen laay waxal,
loolu de loolu daa mel ni day wàññi tongoo de.
mais
jigéen bu xam tey sa point faible, jàppal ne bis boo leen tongoowee, billaahi dina metti ci yow.
Moussa déedéet.
Bu xamee sa bëgg lekk di nga dee, bu xamee sa bëgg jigéen, juróom-ñaari fiso la ñu sol teg si juróom-ñaari baa, balaa may dañu teg si ay blouson.
Moussa Moussa am na jigéen ñoo xam bëgguñu seen tongoo yàgg.
Ma wax leen ko nag ngeen xam.
boobu loolu yéen ñëpp la.
Moussa des fois
Boo leen koy mu dal leen, da ngeen ñuy di neexal, ni ngeen di neexalee ngeen ñuy neexalee noonu.
Moussa des fois jigéen xam sa caay-caay da ciy baax ndax yéen góor ñi sax dafa am ñu dëgër bu ñu meree tongoo rek pour ñu wàcc day metti ci ñoom. Des fois sa partenaire bu xamee sa caay-caay tey bu ñëwee bëgg juboo day juboo par force loolu day met ak i caay-caay ak i caay-caay yaa ngi ko gën a xam.
Ban caay-caay, ban caay-caay, ban caay-caay? Waaw kay, ban caay-caay, ban caay-caay?
Aca ñëw ci ñëw ci.
Waaw kay, kon jeex na kon. Léegi ban caay-caay? Maanaam gis nga day baax parfois góor dafa maanaam jigéen femme, mais góor tam femme, parce que parfois day baax nga xam maanaam de petits points yoo xamante ne yow boo ko defee di nga mën a jàpp sa jabar ci point.
Déedéet kay déggal li man Sara bëgg ma.
Yaa ngi dégg? Mais pas bu mu xam yow carrément mooy li ñuy wax rek, lu olof di wax nee na gis nga jigéen bu xamee sa bëgg jigéen, Xam sa bëgg, maanaam xam sa bëgg lekk, xam sa bëgg doom. À chaque fois boo leen amee problème, foofu la koy jaaree.
Foofu la koy jaar. Jigéen ñi
Ndax bëri na fi tey jigéen ñi nga xamante ne tey jii nii, bis buñ tongoo ko seen jëkkër, togg bu baax duñ ko baax. Mbaxalu jën, jën boo xam dañ koy baxal, dañuy jël sànni la ko. Buñ la koy teg, dañuy mel ni ku la mere, yaa ngi mel ni ku nekk prison break. Ni ñu prison break, ni ñu lay jalaxee palaat, noonu lañ la koy jalaxee. Bu ñu xamee sa bëgg jigéen, li ma la wax sànq, juróom-ñaari fiso la ñu sol, juróom-ñaari baax, teg si juróom-ñaari tubéy blouson, ba pare na tëdd nag banque lemu.
Du yoon.
Muy mu nekk beneen.
Loolu du yoon.
Bu ñu xamee nag sa bëgg doom, wallahi bis bu ñu la meree, fu doom bi romb xët mbaam mi nga doon.
Jigéen ñi bàyyi leen xel loolu. Waaw, conseil bu am solo la koy Nañ delloo suñu xel bu baax a baax.
Waaw kay, muy loolu. Donc war nañ mën a éviter loolu yëpp daal. Pour man daal, mooy ni ma la ko waxee sànq, tomboo daal war na mën a ñàkk ci biir néegu sëy.
Sëy.
Yaa ngi dégg, parce que góor tey jii nii moom lañ, moom la, maanaam moom lañ dénk jigéen, te jigéen matul. Donc à chaque fois day baax jabar ji bu jàddee yoon, mu woo ko, revenir ko. Waaw, mais jigéen tamit nañu neex a dégg, neex a tamit neexal, parce que tamit sa jëkkër da ngay xam exactement kan mooy sa jëkkër, xam sa jëkkër li mu bëgg, li mu bañ, nga koy fekk si lu mu bëgg à chaque fois. Pour man, boo jàpp naa ne boo defee loolu rek, dootul amati benn problème boo xamante ne di ngeen ko dund, wala lépp réeroo boo leen mënti am, di ngeen mën a toog waxtaan ko si temps. Pour man daal, waxtaan, dañu naan la communication est la base de toute chose, waaye nañuy jéem a dawal compréhension ci biir couple ak waxtaan bu bëri daal.
Incha Allah. Moussa, indi nga lu am solo. Soxna madame Ba, lan ngay dénk sa mbokku jigéen ñi?
Waaw, sama mbokki jigéen ñi, li ma leen di dénk mooy ñuy muñ.
Muñ.
Dañoo war a muñ.
La.
Ndax kuy sëy ku ne dangaa war a muñ.
Dëgg la.
Bu ñu mere suñu borom kër yi ba tax ñu def lu ñu war a def.
Surtout.
Suñu borom kër yi tamit, bu ñu mere ba tax ñoom ñu def lu ñu war a def. Ndax am na borom kër yoo xam ne bu ñu la meree, suñu lay jox dépense dañ koy wàññi, wala bu ñëw saa ñu jox la ko sa loxo, ñu sànni la ko foofu, yow doo xam sax fu ñu ko teg. Boo leen ko laaj, ñun la xool ko foofu sax, teg naa ko foofu.
Du yoon, du yoon.
Suñu wàccee nga jox leen ndox, ndax rek bëgg a jubóo, ñun la baax na.
Ah, loolu moom.
Dem tool nga indi añ bi, duñ ko sax ubbi, dañ koy tegee nee, ndax wan ni rek ñoom mer nañ. Dëgg la, boo meree, bu mu la tee lekk, bu mu la tee naan. Nee naa la kasa kanam la koy xama kanam kasa la koy tëj mu xam boppam. Nit ki mën nga koo mere te doo li muy def dara du ci wàññeeku.
Dara.
Sama mbokki jigéen ñi tamit, maa ngi leen di digal, képp ku ci sa jëkkër mere wala nga mere sa jëkkër, yow sa jëmi bopp, jëkkër la wàcc, ndax ñun ñoo war di nax di neexal, ndax góor xamul dara.
Surtout.
Li kii waxoon sànq rek, nee na góor dañ koy nax, xale la dañ koy nax, xamul dara. Ñun ñoo war di neexal, ñoo war di nax, ñoo war di comprendre, ndax ku liggéey ba sonn bu ñëwee war ngaa dalal xelam, te ñoom ñooy wuti, ñun ñoo war a toog ci kër yi.
Dëgg la.
Waaye dañ leen a war a téye bu baax, téye suñu njaboot yi bu baax, fonk suñuy borom kër yi baax, ndax ñooñu fi indi te ñoo leen war a di comprendre, di leen muñal, di muñ, di leen muñal tamit, ndax yenn saa jamono tamit day metti, te bu mu metti rek nga daw.
Dëgg la.
Ndax te bu mu metti rek nga daw, moo tax ñu war leen di muñal chaque jour.
Awa Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Di dellu sama naataango bi ma dendal nii rek, Moussa, sa dernier mot.
Waaw, di waxaat, demaan mbégte ak contentement di ñëwaat teewaat fii ci Universel Vision, ci émission Néegu Sëy, ñu waxtaanee tey thème bu am solo. Te yaakaar naa tey ku dégg thème bi rek, tey jii lu bëri tey yow maanaam di nga ko si jàng, parce que bëri na ay jàngat yoo xamante ne tey jii nii maanaam soulevé nañ ko ci, wax nañ ko si aussi. Di déggaat sama mbokku góor yi rek, nañu maanaam nañu gën a dawal compréhension rek. Xam nga, Muñal jigéen ñi, xam nga, jàppaat, xam ne yaay booy yi, maanaam nu ma comme ni ñu leen tuddee rek, yaay booy, yabooy, ñoom ñëpp ñoo yam.
muñal jigéen ñi.
Waaw, di waxaat que ni Nañ leen gën a dooleel quoi, gën leen jàppale, xam ne jigéen moom jigéen mooy lépp.
May tooñ yi waaye. Jigéen.
Te képp ku bëgg a gis njëriñ ci sa àdduna rek, yaakaar naa boo dooleelee jigéen rek, Yàlla dina la ko wan. Di waxaat xanaa di sant maanaam seen cameraman yi. Di waxaat que ni rek kii nu mu tuddati sax, di waxaat que ni na gars yi bàyyiwaat xel bu baax que ni mbas mi mu ngi ci biir dëkk bi ba tey, te ñu gën a farluwaat rek, xam nga, Jëlaat mesures barrières yeeg ainsi de suite.
Surtout. bu baax a baax.
Di wax ba beneen yoon rek, incha Allah. Merci beaucoup.
Ok, madame Ba, sa dernier mot.
Waaw, di wax sama mbokku jigéen nañuy góorgóorlu te fonkaat sëy yi bu baax. Te xam ne sëy yi duy caaxaan.
Dëgg la.
Waaw, mu leen di wax nañ góorgóorlu rek te déggal borom kër yi. Di nuyu sama sangu bu baax bi, pël bu rafet.
Dëgg la lool. Waa sant bee naqari.
Yaa moom gétt gi Naa ko yaa moom gétt gi, doo jënd nag, doo waxaale.
Waaye sant bee naqari. Day raafal gétt
Nuyu naa ko, ziar ah, di nuyu sama xarit bi, sama doomu ndey Ami Cissé, sama séeri Sato ak samay jabar ñoom Fakan, ñoom Ndey Xadi, ah. Di nuyu ñëpp rek, bàyyi ma kenn. Ku nekk rek fekk naa la sa buntu ko jox la sama loxoy xol. Di nuyu sama cameraman yi, ah, maa ngi lay nuyu di leen ziar, di nuyu yow tamit jonga ma ji ji, macha Allah. Di nuyu Ibou Moussa, maa ngi lay nuyu, ziar la, maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw, gannaaw ba ñuy toog ak yéen di leen jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, di kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen jaajëfal nag. Ñoo amoon mbégte ñëwoon ak yéen fii suñu Univers Télévision di dégtal waat leen rek seen émission biir néegu sëy.
Macha Allah, ku dégg li fi wàcce yëpp am na solo lool nag. Di ñaan Yàlla ñi defaru ñëpp defaru ci loolu lañ ci jublu, wante nag ñu ñaanal ñëpp nag, yal na Yàlla tàppe xol yi, dafa sëy, defar njaboot yëpp ci barke Seydina Muhammad. Di ñaan Yàlla nag teewaat fi waat ci beneen numéro, incha Allah rabbi.
Universel Vision. V Universel.